Temps. Gën a yokk.
Dañ ci dolli dara balaa
Sauf que ñi falu nee nañ ñoom ñu ngi nii.
Passement.
Waaw, moom comme li muy wax.
Ma kaa dugaloon.
Paasan laay relancer rek. Ñi falu nee nañ.
Effacé ko léegi laay def.
15 ans.
Li nga effacé.
Waaw, Ousmane.
Passé.
Question bi ak seegul bu bëgg ma relance.
Xam naa li muy def moo ko tey.
Oui.
Benali.
Pape Ousmane ak Mass Mboup ñoo yem, dama lay relance te yow laaja ko. Iyo Aram laajal.
Dafa xaw dama fa mu jigee ci ay relance ñun ñu yoon di wax ay fichier, comment faire pour dugal ci nit yi sans pour autant ñuy xaar muy nekk ay révision ordinaire ou exceptionnelle. Foofu da lañ nekkoon. Ba tarxiis ci am-am yi nit yi nan la ñuy def
Ak gox.
Ak gox
ba ñu delloo sutura si Aliou àndu si. Donc am na noo xamante ne ci yorin bi ak seeni amit, bu ñu xoolee këyit yi, jàpp na ni war nañu mën a xam fan la dëgg gi féete.
ndàmpaay beeg yooyu quoi.
ba ñu récupérer xaalis.
Alors man Man dama am lu ma déggee kilifa bi, président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. J'ai entendu quelqu'un et je l'ai écouté. En kilifa, j'ai entendu quelqu'un et je l'ai écouté. Dama sentir, mën naa juum, xaw ma ndax loolu la ou pas, je sens beaucoup d'humanisme en les propos du président de la République. Waaw, damay yëg yërmande, te yërmande yi defar dëkk de.
Ah.
Sa way xëxëxë bi ñu doon dund 12 ans yi.
Président Macky Sall yërëmunu woon.
Bon googu noonu loolu décor boobu nu nekkoon noonu, loolu baaxul ci réew, day asphyxier nit yi. Ça da ngay gis koo xam day am yéene def lu baax, mu mel dañ ko daan génnal dëkk bi. Te dal nañu ñu bëri, nguur bi fi nekkoon daf leen xañ liggéey. Damay wax, je pense à Cheikh Amar par exemple, injustice bi ko dal, ay nit jël ay biens toog jaay ko doole, mu toog yor bekkeem, ndeysaan, pour voter ji sax day soox sonn voter dem yoonam. Ci ku daal ci amoon teraanga ak ñeneen ak des gens.
Au moins kooku xaalisam da ko daan delloo, da ko daan dimbali ay doomu aadama.
Exactly.
Si askan bi.
Ak xam nga lan, les petites et moyennes entreprises, on en a perdu au moins 300 sous l'ère Macky Sall, yoo xam ni xëy war a exister, disparaître parce que y a plus de moyens de travailler, parce que soit nguur bi xool na neexuloo ko, am na nu muy demee, non kii dafay nekk ku war a jàppale. Te 2012 à maintenant dañ fi nekkoon a nguur boo xam ne day xool Ndeye Aram, gis ne war na mën a jàppale Aliou Sow, Aliou mën na nekk adversaire, mu ne non, Ndeye Aram li mu yore, il faut bloquer ça. Coince ka te ndeysaan moom li ñu naan dundab lagara, fàtte nga ne yow boo coincé Ndeye Aram, coincé nga toute une partie de ce pays là bi nga jiite yow. Donc loolu jàpp naa ni en termes d'humanisme, quand j'entends le président de la République dire ñi jël l'autodénonciation, loolu xam nga loolu yërmande la. Sa waay nañ ci rafet rek, li nga gàddu noonu, delloo si waat ko tranquillement, du am problème, parce que ba nga kaa jël kenn yëgu ko itam. Foofu la sutura nekk. Bi nga kaa jël bu amee ka fekkee itam du bare, wala yéen ngeen nekk groupe bu jëlandoo te ñun yëguñu.
Nooy xamee ne li mu delloo.
Am na ñoo xam ne jël ñi jël du bul jàpp ni ñi ci nguur gi la de. Jàppal toute l'administration, am na ci bërëb bi galeuse ñoo xam ne laal nañu laalaat. Te duñu ay acteurs politiques, duñu ay nit simple jël loolu ak loolu. Je veux pas citer di stigmatiser, mais il y a des secteurs dans ce pays, sa waay gars yee ngay waxuma jël de tibb.
Et les grands voleurs, c'est pas les ministres, hein.
Je te dis, tibb say gàddu nii ba léeg-léeg li la séeréer ba doon wax naan li ngeen vogue du loolu de, fa ngeen ko yaakaaree léeg-léeg mën na faa bañ a ne. On a eu des acteurs politiques au Sénégal benn moment yu ñàkk aay, ñàkk aay lu mu dal di yëpp ñàkk aay la, ñàkk talent la. Boo sa jikkoo rafetee nag, Yàlla mën na la suturaal. Kii wax ne ki jël wala ñi jël indi leen ci sutura, mais dafay sóor lenn la sociologie sénégalaise.
Yàlla.
Sawaay yéen seen ay njaboot ay victimes lañu, yëguñu tinuñu. Sama papa ministre la, sama papa DAGE la, sama papa administrateur la, sama papa gouverneur la, sama papa préfet la, sama papa secrétaire général présidence la, sama papa, sama papa, sama papa. Sama papa mooy par exemple diw, mooy colonel bi nga xam ne moo yore mbirub xaalis bi jëm ci fond xaw ma fond politique yi. Sama papa moo la diw, voilà, l'argent est facile. Mais yow doom bi, Bu dee sa waajur moom mu ngi def lu dëng ca fa mu nekk di liggéey, yow yëguloo ko. Am na nu ñuy dundee ci sunu ay réalité. Bu fekkee ne am nga njiit bu ne nañ leen suturaal nit yi, Yàlla seede na ni rafet na. Bu fekkee nag da ngaa doon bo waa léegi Bàyyi màggali.
Sunu société nag Yàlla da cee bokk. Sunu dund.
Non, bàyyi màggali.
Ngëm-ngëm da ci am de.
Waaw, non, bu fekkee nag da ngaa doon ab Waaye Pape, déglu ma.
Ngëm-ngëm dafa la wax dëgg de.
Ah Pape, adada.
Ousmane, déglu.
Ah Pape, li lu mu doon, Pape ba dara.
Lu ma gëj a dégg adada.
Papa Ousmane, nu mu bëgg a taxawee tey benn Taïb Socé. Yàlla dina la dóor. Yàlla dina la lakk. Non, tey moom Taïb Socé nga bëgg a taxawee quoi.
Déggoo ma naan ko.
Yow tamit yaa ngi tooñ.
Déggoo ma naan ko.
Oustaz Taïb
Permet d'équilibrer le débat et donner
Man de dinaa wax lu baax.
Ma ne.
Bàyyi leen ko fa mu nekkoon ma nga doon.
Pape, baat dara.
Bu leen yàq.
Baatu dara.
Yow xam nga ñu jël.
Ma ne.
Yàq tempo bi.
Te am na ñoo ma ci wax.
Borom armoire yi, ma ne Pape, baatu dara.
Fii bu ngeen fi tuddee tur.
Tudd tur fan?
Ah déet, du mu laan la xam nga ci ay nit.
Mukk ci àdduna.
Wax nga ko.
Tudd tur.
Tudd leen fi tur.
Waaye nag lenn am na.
Pa Moussa na la wax lu leer lan la.
Xam nga kilifa bi.
Lan la diffamation di engagé.
Yoole muy dox.
Kilifa bii.
Yoole de. Yoole dafay fay.
Kilifa bii, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, est-ce que xam ngeen leen na?
Mooy.
Bu ma ñàkkee maandu, ma ne moo gën a xam ñi jël ñëpp.
Barki Rasul.
Dama lay wax rek te Yàlla tax. Waaye kilifa day rafetal. Njiit day am teggin, am kersa, wormaal nit ñi. Nguur gi fi nekkoon ñàkkoon nañu kersa. Nit ñi ñuy tam, ngeen baal nu, amuñu woon yërmande.
Ci ku farul ak ñoom.
Soxor nañu ci ku faral ak ñoom. Ku faral ak ñoom sax ci seen biir sax dañ doon ba reyante. Ñoo Yàllaa leen nattoo ondu ba bon boo xam ni nu lëndëm, kenn xamul lu doon doon ci jëf ja ñaaw. Maanaam muul ba compliqué. Loolu nag suñu borom tey bu ñu dimbalee ñu am njiit, parce que njiit bi mooy transcender, mooy tracé affaire bi. Njiit bi na mel la réew mi mel, la direction am di mel, la management am di mel. Njiit bi fi ñëw dafa mel ni leeraguma. Plus ñuy dem, on va découvrir. Man xamuma ko, j'apprends au fur et à mesure ma xam.
Am ñoo xam ne nag ñi ngi waat.
Non, xam.
Am ñoo xam ne ñi ngi waat ñoom.
Waaw, dañ cee xam dara.
Waat la.
Ok, da nga si xam dara.
Lu ñuy waat, Aliou, lu ñuy waat?
Waat ne tout se passe bien.
Yàlla Nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal.
Kii moom c'est même pas la peine. Waaw, nañ ko ñaanal.
Yàlla muccal ko ci cat.
Ne non.
Cat.
Waaw, nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal rek.
Cat dafa grave. Waaw, ñaanal. Benn affaire bu ma bëgg a expliquer moo di ne.
Foog ngay daaneel.
Doo daanalu ma. May daaneel.
Am na fulla de.
Xaabaabal ba fa nga neex.
Am na fulla de, wax na la li muy def de.
Yow, réew mu bees la nu ne. Xoolal xale bi, xale ba ndaw bi bàyyi ba Cheikh Omar mu ngi belli kaar. Xool, yaa 2 mois melutoon ni. Waaw, wuy ma yow Pape Ousmane a ngi nii. Non, décor bi la, du ci yow, décor bi la changé. Maanaam yaa Atmosphère bee soppeeku.
Atmosphère bi.
Non, dama bëgg a wax ne ndax waaye li nu tiimoon a diis ak a bon. Humanisme, yërmande. Aliou a ngi nii, mu ngi nii, Aliou Sow mii, ci ñi ko xam, ci ñi ko xam, ñi ko moom damay xam nag jamonoy enquête de moralité lan ne.
Waaw.
Boo laajtee ci ñi ko xam, dañ naan kii xol bi dafa rafet pourtant, mais moom xam naa plateau yi day jouer quoi. Y en a qui le disent ci ñoo xam moom du foog ne xam nañ ko. Loolu mooy nit, yërmande. Nit day yërëm. Léegi nag boo xoolee askan bi, gis nga nag ku fi ne, gis nga bas mii nag, Basirou mii.
Mi.
Yërmandeem gi nii ni mu ñaari extrémité la ni mu ni yër Maanaam ci yërmande, ah, ci yërmandeem.
Wàcc nga ci bas. Wàcc nga ba ci bas.
Waaw, ci xam nga man xamuma ko.
Rek na teggi ne.
Déggoo ma ne la de jour, yow lu ma la wax de jour en jour maa ngi laajte, maa ngi jàngat, xamuma ko. Kan moo la jaxaar?
Lii da nga wax.
Yërmande boobu di feeñ nii noonu ngay liire, parce que fan yii yëpp damay xool entretien yi mu def, yi ma xool woon yëpp, di xool, di déglu, di xam. Mais au-delà ka mel nii, souvent dina am fulla bis baa wonee ak mbaadoo la.
Kay, d'accord na.
Nu lijjanti ko.
Merci
Te buñ kaa lijjanti nag dana tardé. Moo tax fa mu leen woo foofoo baax. Xulil na mu rafetee rek, gaañi rafetal leen ko rek.
Te ñëw.
Mu jekk.
Ñu rang.
Nu rang. Bu dul loolu, xolil delloo rek, parce que bi ngeen koy jël yëgunu. Donc delloo leen rek, bu ko defee nguur gi suqaliku, affaire yi ñu subventionné affaire yi gaaw. Jarul dem umra ji nekk ca Màkka di photo wu naan ñu ngi wax ak sunu borom, jaru ko. Yàlla foo ne mu wax ak yow. Yow ba nga doon ñàkk jubal, Yàllaa ngi la tiim. Donc boo demee jéggalu itam jarul ki boo ñibbi seeg jàmm nag, incha Allah nga dem waxtaani, nu xool nu ñuy def, xool fu ñu jëm ndax basa fi ba Basirou.
Pourtant nag yaa ngi, pourtant nag li ngay wax ni dara dara wóolu na ni jël nañu wala jëluñu de. Yaa ngi naan dem Dem nañu Màkka ak yooyu, c'est-à-dire ñi dem Màkka ñoom ñëpp ay loolu.
Déggoo ma de. Non, parce que non, waxuma
Loolu bëgg a wax, bëgg a wax ñi dem Màkka sàcc lañu.
Non.
Jarul ñu dem Màkka ndax nañu jox suñu xaalis, ay sàcc lañu quoi.
Ñenn ñi bokkoon ci nguur gi laa wax.
Ah, ñi bokkoon ci nguur gi ñëpp ay sàcc lañu.
Waaw, non, waxuma sàcc, non.
Ñi dem Màkka, ñi dem Màkka.
Non, wuy rek delloo vérifier bu dee da ngaa jël. Boo jëlul Waaw, non, ñi dem Màkka, bu dee am na ci ñu doon newoon ci nguur gi.
Màkka, ñi dem Màkka kay ngay wax. Waaw.
Ku ci nekkoon ci nguur gi.
Waaw.
Boo ñëwee wuy ji rek ñu xool.
Gis nga bu dee rapport
Jàmm na ñooy.
Ay cof.
Waaw.
Waaw, bu dee
Boo dee Màkka, boo dee sëñ
Rapport dañ leen épingle.
rapport Loolu, c'est-à-dire rapport bi day wane carrément li nga xamante ne loolu nga jël, loolu da nga koy delloo, mais teewut boobu nag procédure bi day am.
Déglu leen ko, déglu s'il vous plaît.
Parce que bu ñu la daanee, daan bi delloo bi ci la naam ñu tegee ne, mais dañ lay amende aussi.
D'accord.
Bu dee loolu dafa amaale sanction pénale, da ngay dem prison. Kon kooku noonu weesu na fu muy transiger, weesu na ko. C'est-à-dire transaction moom muy concerné cas boo xamante ne comme ni ko Paasan waxee kenn.